Waaw, jële nañ ci moom Abi Saïd mu ni an nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, mu ni man akala tayiban, képp ku nga xam ne lekk nga li dagan, wa amila fi sunnatin, nga jëfe li nga xam ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa amina naasu min bawaiqihi, nit ñi mucc ci say lor, daxalal janna, mu dugg àjjana. Képp ku nga xam ni yow doo lekk alalu jàmbur, doo dem ci nit ñi di nax, di leen nax pour jël seen alal, doo ko def. Doo dem aussi di leb nit ñi seen alal te doo ko fay, doo ko def. Doo dem di ràbb ay mbir fekk ay naxaate nga ci dugal ak yu mel yu bare bare bare, wala sax doo jël alal jàmbur yi di ko maye te moomoo ko. Yooyu yëpp ci la bokk de. Waaw, jël ci nit ñi moom rek di ko def lu ci neex te moomoo ko, loolu moom moomoo ko. Ak yu mel noonu daal, képp ku nga xam ne daal yaa ngi lekk, yow tamit ku sàcc may la nga lekk, ah, yow tamit yaa ngi lekk, yaa ngi def lu baaxul. Waaw, wóor na la kii lu mu la jox moomu ko, nga jël di ko jëfandikoo. Moo tax de nanu góorgóorlu de, moo tax ñu ngi ñaan Yàlla rek ba sonn, ñaan nanu ba sonn ndeysaan, guddi ak bëccëg, ba muy fanaani wirdu ba bët set rek ci ñaan allahumma allahumma allahumma, dara sottiwul. Waay waay, lu tax? Nanu seetaat suñu bopp de. Yàlla de nu meloon rek la mel, lu mu amoon mu ngi ko am ba léegi te dara soppiwul ci moom. Donc kay ci nit ñi rek la soppeeku. Moo tax lu nu ñaan Yàlla amuñu ko rek, nanu seet suñu bopp de, mais du caagin moom Yàlla amatu ko. Mu ni képp nag ku nga xam ne li ngay lekk lew na, man akala tayyiban wa amila fi sunnatin, li ngay jëf mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defoo leneen. Wa amina annaasi min bawaiqihi, te nit ñi nag loo mucc ci say lore, doo lor kenn, doo dox fenn pour yàqal nit wala di def li nga xam ne lu dul noonu. Mu ne kooku ku def loolu rek daxalal janna, kooku dana dugg àjjana, te ñëpp a bëgg dugg àjjana. Donc nanu góorgóorlu ba nga xam ni dañu teg mbir yi fu mu war a tegu. Wallahi ndeysaan, Yàlla ku baax la. Fa qaala rajulun, am benn waay mu ni yaa rasulallah, yow yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, inna haada al yawm, bis bi, fi nnaasi la kathirun, bis bi dee ci nit ñi dafa bëri lool, mbaar lu ci bëri, lu ci des bëri na. Ndax la kathirun bi maanaa hal baqiya minhu kathir, ndax lu ci des ci bés bi bëri na. Qaala, mu ni wa sa yakunu fi qurunin min baadi. Lu am solo daal mooy ni bés bi dana nekk ay siècle sama gannaaw, ay siècle sama gannaaw. Am na ñu wax ni nag 2012 la. Waaw, loolu moom mu ngi ci kanam, mu ngi ci kanam. Waaw, mais daal yonent bi daal nee na ay siècle lay nekk gannaaw. Waaw, bés bi daal dana ñëw, te nag ay siècle la, mooy siècle mooy 100 at. Waaw, nee nag qurun min baadi, ay siècle sama gannaaw la loolu di xew. Waaw, léeg-léeg nag ñuy wax ne yonent bi di tëdd ci suuf lu toll na ñaata at? 7 siècle la, am na ñu wax loolu.
Léegi bu mu demee ba léegi ëpp na 7 siècle de. 7000 sana. Waaw, Yàlla daal mu ne moom bu koy def moom day mel na rek xef ak kippi, kañ la kenn xamu ko. Moo tax daal yow moom nekkal ci li nga war a nekk rek, fu mu la fekk rek nga xam ni noonu la. Waaw, mais nag daal Yàlla xam. Yonent bi daal lu mu wax ni mu ni daal wa sa yakunu fi qurunin min baadi, dana nekk daal ay siècle sama gannaaw. Moom foofu la wax, loolu la yem. Donc ñun tamit nanu déglu yonent bi, yem fu yonent bi yem rek. Hadis boobu rawahu Tirmizi wal Xaakim, wallahu aalam, Yàlla rek.